Daal di koy jeexalee ci li nga xam ne rek moom mooy convocation bi nga xam ne Macky convoqué na ko leaderu Benno Bokk Yaakaar yépp, amul xaj ak seen, ñëpp la daal di convoqué.
Xej ak seen.
Foofu na foofu ca palais. Voilà, dinaa ñëw nga jàngal ma wolof foofu noonu ca palais. Ban jàngat ngay def ci réunion d'urgence bi nga xam ne woote nañ ko ginnaaw bu Ousmane Sonko defee sortie ndigi démb?
Sumbulee tas, bu sumbu tasee, ku gaynde dóor nga fayu.
Maanaam?
Sumbu lu tas, sumb bu tasee, xam nga gaynde maanaam diir bu gàtt bu ñu nee sumb si tàmbali na, day solu gaynde. Ku jëndul billet bu la jàppee fàdd la, day valable, day légitime. Waaye bu sumb lu tasee, ku gaynde dóor nga fayu. Maanaam fi ne nii yoratul dara. Jaasi la yoroon ju ànd ak mbar, jaas ji wadd na ko, Sonko ko yor, mbar mi la yor di tiitalaate. Comme le disait Cheikh Bara, du mujj fenn. Dañ tiit nag parce que li senn te xamuñ woon ku ko sennal ak loolu, ñaata information ñoo toppoon ci yii Ousmane Sonko génne. Xam nga fi ne nii luy problème mu gars yi. Vidéo yi des.
Voilà, surtout.
Nga sëñ ngañ.
Parce que bii acte un dong la.
Nga théâtre saxaar gi, xam naa théâtre boobu mosoo ko seetaan. Mooy bi ñoom sëñ ngañ joué woon te doon dem Louga ci saxaar gi. Saxaar gu xorom goo xam ne sawaay nit toog na ci ginaaru nit, ginaar ga dee. Saxaar gi arrêté, ñu toog ci suuf di nettali, benn waay di waaraate naan leen bu yowmal xiyaamee kenn ku nekk say jëf dañ koy teg CD lay doon, jamono yi jamonoy CD la. Dañ koy teg CD, nga taxawaat di jàkkaarloo. Sëñ ngañ naan ko sama kaset ba ca Louga yàlla na far, yàlla na effacé. Waaye fi ne nii Ousmane Sonko vidéo bi xam nga Idi defoon na ko fi jamonoy Wàdd bi ñu ko jàppee, ñu naan CD 1, CD 2 nangam. Bon, comme ni ko sa Sa Ndiogou waxee, xam nga Sa Ndiogou, man yàlla day dogal parfois am na ñu naan ma da ngay déglu saa. Maanaam bon, ma ne leen su ma ko doon déglu doo ko wax. Comme tey ci lii may wax nii, déglu naa ko pare doo ko wax. Ma ne leen su ma ko doon déglu doo ko wax, man sax damay jàpp ne moom laay déglu. Parce que lu bari dañ ci juboo xalaat ci yu bari quoi, xam nga. Mais li mu wax moo xoromu. Saa nee na Sonko, benn waaye dana ko Sonko mi ngi iddi iddi lu mu ne ko déedéet, iddi da daan teg CD yuy jàll yoo xam ne la muy wax jàll na.
Jàll na.
Kii nag lu ñëwagut lay wax.
Ñëwagul lay wax.
Kon bokkuñu.
Am na différence.
Waaw, maa ngi koy jaajëfal moom parce que dafay nit ku baax. Tey surtout question bi ko gars yi doon laaj ci Cheikh Niass. Ñu koy def, maa ngi ne tekk di ko xool. Di naan tey nag laay xam ndax saa moom maa ngi moom ñoo bokk ci ba yegg ci fii wala am na fu ñu wuutee, am na fu ma ko rawee. Xam nga maa ngi moom dañu yem ci Sidi. Bon, moom Sidi moom war a gën a xam Sidi parce que Sidi ko yar, moo ko defal lii ak lii, mais man indirectement la ma Sidi doon yar parce que dama ko yàgg bëgg di ko doxe ak yooyu. Mais tey li mu fàttali Cheikh Niass, mu ne ko dafa am lu baayam waxoon, mu ne ko buñ ci leble, buñ ci fay bor. Te lii Cheikh Niass témoin ci kay mi ngi mel ni fay bor, parce que la mu wax ne Amadou Ba lam leen dimbale woon ca bañuy nangam ak nangam. Te pourtant Sidi dane fexe leen ba bu leen yeb seen askan, te Cheikh waxam ji dafa yeb askanam. Fexe leen bu leen tooñ seen askan, lu ngeen mën a am billaahi joxuma leen ko man Sidi Lamine, askanu Sénégal ñoo leen ko jox. Te gis nga biñ leen tëjee, man mii ñaari yoon yi ñu leen tëj yépp damaa buqi sama décodeur dem ba Walf ma jox leen ko. Ne leen fekk andiwaatuñ ko bu ma ko jël si. Maanaam télé bu émetteur bu Walf émettre soxlawuma ko, muñ yeneen télé yi uniquement pour loolu, jël sama ñaq dem dugal ci kees gi. Kon suñu demee ba kii, Cheikh war na xam ne du n'importe qui ci dëkk bi. Même bu dee xalaatu boppam sax bala koy wax war na ko wëndeel juróom-ñaari yoon. Parce que jamono bii nit ñi dañu exigeant. Si lii li mu am, way wi mu am yépp loolu la. Bi mu ñëwee ba naga ne gars yi ñi ngi jàpp ne mi ngi tege sur le bon rail, jom ji baayam nekkoon mag ja bu ñëwoon du soppi toogaayam. Waaye waxi barki démbam yi, bu Sidi ñëwoon dana soppi toogaayam. Na moytu loolu.
Voilà.
Kon saa taxawaay bi mu taxaw tey, loolu mooy devoir d'ingratitude. Man sumil naa ko sapo, moo tax man saa dong laa nangu ne ci ñiy analyse laa jàpp ne laa nangul ne mooma fa wax. Ñi ci des ñëpp mën naa leen a respecté la. Li ñuy wax nii rek. Mais suñ ma gënee xamit, ma gën leen a bëgg leen a gën a jub. Faa ma gën leen a jub. Parce que mbir mi yëpp, pour nga mën a gis li ngay gis, faaw nga boole ci ragal yàlla. Bul xool li nga bëgg wala li nga bañ.
Voilà, ma lay jaajëfal saa, ma lay jaajëfal bu baax a baax. Temps bi moo ñu xaw a xoj. Loolu moo tax di am mbégte di bokk ak yow bii les plateau, di la jaajëfal, di la bàyyi nga tàggatoo.
Ah, man de ñi may damay gërëm quelques personnes rek. Ñu raar ñoo xam ne ak di masawu ku mel ni Lamine Niass, suñu mbokk moom, maa ngi koy jaajëfal. Làmmiñu daaru ak ku ñuy wax Bàcc Masamba, mu ngi Bruxelles. Di muy Samba, muy ku Sekk.